Dikkati naa gouvernement ga day soob na ci baykat yi ci loo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay naan man tension, baykat yi fi mu toll nii soob nañ leen ci ëllëg goo xam ne e biiju na daal. Ma ne ko mu ne ma moo biiju kay seenu mbay ci boppam fi mu ne dañ koo tàmbalee sax saaxee ndax yaakaar mu yënki ku ci ñoom. Yéen kaay bi naan maan bul dem, waxtaan la ñu waroon siq ak ñi nga xam ne ñoo jiite. Boobaak léegi déggoo mënul am seen biir. Campagne arachidière ba nag fi mu toll nii étape bi na géej te tàmbaleegul. Mu ne ma yàqu kay la daal di def fa yàllaaxu te tàmbaleegul. Tribune naan maan fi mu ne gouvernement gi ci boppam moo soo baykat ci njàqare ci réewum Sénégal. Lii moo am ñàkk pexe bu dee pexe. Fi mu ne baykat yi nag ña nga jël seen gerte ga e pepp ba ña ngi koy wicci ko 44 dërëm ci kilogramme bu nekk. Te la ca gën a doy waar moom moo di bés bu Yàlla sàkk 100 ci ay tonnes e ci gerte dees na ko bazarde daal, jaayee ko 220 francs. Pexe amul. Ñu ne deeta waaye nag lu ëpp 40 ci ay kilomètre dees na ko roñ-roñi kay. Ma ne ko lan? Mu ne ma xanaa ñaabar ñaabari kay dem wutali Gàmbi. Loolu lépp nag ngir mën faa jaay seenu gerte. Baykat yaa nga naan daje nañ ak premier ministre Ousmane Sonko, mu bàyyi leen nag ca bërëb ba, andiwul génn tontu goo xam ne gu leer la ci njëgu gerte gi. Moo tax tension e jaaxle jommi jomeet. L'Observateur naan man geneenuk jommee ngi nii de. Fi mu ne coowal ASER li mbaadu day bëgg leer. En tout cas délégation judiciaire bu pôle financier fas na yéene daal ñaabar ñaabari activé mbir mi. Sayer ñang ñi ngi koy xaarandi ci section de recherche ngir mu andi ab leeral ci dossier bu explosif bii daal, diggante njortu goo xam ne dañu ko am ci gel bu marché bu 91 milliards bi nga xam ne ci déggoo direct lañ ko amal diggante AEPO Espagne ak ASER. Ancien patron bu ARCOP ci boppam war a andi dëgg-dëgg ay gindi ci dogal bi nga xam ne 2 fan ci weer octobre 2024 lañ ko jël, te ñu ne lu toll ci 37 ci milliards ci wàlluk avance ci démarrage amoon na ca. Ñu war a andi ay gindi nag ci garantie yu Sonac ya, waaye tam fayu prime ya. Yéene kaay bi naan man tension moom L'Observateur. Ma ne la tension ndax mbir bi nag mi ngi ñaabar ñaabar yi. Ma ne ko lan? Mu ne ma bëgg a am daal ay leeraange fa yàllaaxu. Booba le point ci mi ngi naan ma moom premier ministre Ousmane Sonko ma nga ñaabar ñaabar yi nag fas yéene dem ci Assemblée nationale. Député Pastef ya nag war a sukk jébbalu ci moom, war ca jaaree nag défier président Diomaye be. Le point ci naan man xanaa ma jaxase mélangé rek. Xamal la ni Abdourahmane Diouf ma nga xam ne e Ousmane Sonko teg na ko ba mu taxaw, mu ne ko tell ndax dina am occasion expliqué wu, ndax nag diggante président ak premier ministre am mënta ñàkk dees na ko waxtaanee ci Assemblée nationale. Député yi nag ndax dinañ ñaabar ñaabar yi e yegg nag ci wote ab motion de soutien ci premier ministre ak gouvernement am. Walf Quotidien naan man tension, opposition bi ci boppam ñoo daal di boycotté Ousmane Sonko. Député yu opposition bi nee nañu nag duñu servir faire valoir Ousmane Sonko et théâtre gay am nee ñu duñ ca bokk. Ña ngay naqarlu nag temps de parole yi nga xam ne nañ ko séddalee baaxul, daanaka tàng ba yépp daal jébbal nañ ko Ousmane Sonko. L'info yéene kaay mel ni ku naan moyen lu jën di ragal géej, mbaa du confrontation ak Ousmane Sonko ci boppam ngeen ragal, ndax non inscrit ak Takku Wàllu nee nañu ci boppam duñ dem Assemblée nationale, ndax nee ñu nag duñu nangu benn yoon Assemblée nationale e nekk nag remorque yéegukaayu premier ministre ba. Laas yéene kaay naan maan loo ca manti déggit, jàppal lii ma la wax te boo ko déggatee maa la ko wax. Opposition ba ci boppam nee ñu demuñu wuy ji Ousmane Sonko. Les Échos yéene kaay naan maan waa Takku Wàllu ci boppam ak yenn ci non inscrit ñoo boycotté Ousmane Sonko, naan nag Assemblée nationale ci boppam la bëgg a jël soppi ko bërëb boo xam ne ay meeting politique lañ cay def, di ca wax daal la ko saf, ay attaque ki junj Ousmane Sonko war a jël Assemblée nationale nag soppi ko ab xeexukaay, ku mën sa morom dumaal wala koo farul yàq ko yekk ko keteme. Lii la député yeneen yi ne duñ ko fekke tey, duñ ko fekke ëllëg, ñëwuñu, ñoo bañ, gedd nañu. Mënta ñàkk. Tribune yéen kaay naan man ëllëg ci Assemblée nationale e laaj war nañ ko laaj Ousmane Sonko ci jet privé ba. Le Quotidien, Le Quotidien naan man tegal foofu sa baaraam, ndax waxu jet privé bi ci boppam moo andi nag wajaasu Dubaay ba. Waaye démb ca conseil des ministres France, gars yi daal xaar nañ ba wadd dara. Premier ministre patt pataaral la wax ci déplacement yi nga xam ne def na ko, waaye tam résultat yi nga xam ne ña ngi ko doon xaar te mu jële ko fa. Yéene kaay bi naan maan dara. Tribune yéene kaay naan maan ma yigli ma naan kon ay ca mu naan maan ëllëg ci Assemblée nationale moom premier ministre warees na ko laaj ca jet privé ba, warees na ko laaj ci xaalisu pétrole ak bu gaz bi, warees na ko laaj ci milliards yu sinistré ya, warees na ko laaj ci mbënd yi nga xam ne tongal na askan wi, warees na ko laaj nag ci digge yi nga xam ne defoon na ko ci ne dees na wàcc njëkk yi ci réew mi, warees na ko laaj ci scandale yu ASER ya, warees na ko laaj ci scandale yu ONAS ya. Mu di interpellation yoo xam ne rëy na te warees na xaar Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Député yi ci boppam am occasion gu rëy goo xam ne e dabu ko du yomb de, ngir laaj nag Ousmane Sonko mu andi ay gindi nag ci jet privé bi nga xam ne jëloon na ko ngir wayaase. La tax réewum Sénégal ñuy exploité pétrole ak gaz te tey la dëkk bi gën a tar.
Gën a métti, gën a diis. Fan la premier ministre toll nag ci njëg yi nga xam ne dige woon nag ak wàññi teem, te tey jii la lépp gën a cher ci réew mi? Moo 8 milliards ya mu digoon Bakel di sinistré nekk ci bët gànnaar réewum Sénégal ak 7 milliards ya ñu dige woon ca Touba ca ña mbënd lor mooyeen, fan lan ca tollu? Tribune naan man débat baa ngi door a neex de. Na député yi laaj lii Ousmane Sonko mooy dëgg. Boobu le point ci naan maan moom Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay laaj Ousmane Sonko de. Ma nga naan kon premier ministre ëllëg ca Assemblée nationale e sampal naa la yii laaj, tontu ca waxtu yi nga xam ne contrainte budgétaire am na ci réew mi. Babacar Ba naan kon yan mooy mesure yu dëgër yi nga xam ne sa gouvernement gi jël na ko nag ngir rationaliser train de vie bu état ba? Ma nga naan kon yow premier ministre Ousmane Sonko, ci wàllu transparence ne nga ca ngay dox. Kañ la gouvernement bu Sénégal war a publier nag rapport bu complet nag ci dette bi nga xam ne ña ngi koy duppee dette cachée fii ci réew mi? Ku ci nekk nag mën caa seeñu wax ca la ko saf, am ca xam-xam. Ma nga naan kon premier ministre, ban mesure ngeen jël na ngir tegi pexe daal, defi pexe ci opacité bi nga xam ne am na ci caisse noire ba, waaye garantir ne benn dërëm ak 15 boo xam ne dépensé nañ ko, mënees na ko justifier, contrôler ko ni ko code bu transparence bëggee ci réew mi? Babacar Ba nga naan kon premier ministre Ousmane Sonko, 100 boo jël 10 ci recette yi nga xam ne bàyyeekoo na ci exploitation yu pétrole yi, ndax nag ña ngi koy verser ci fonds intergénérationnel ni ko loi ba bëggee? Ma nga naan kon premier ministre Ousmane Sonko, rapport annuel ci gestion bu fonds intergénérationnel googee, ndax jébbal nañ ko président ak commission chargée des finances bu Assemblée nationale ni ko loi bi tëralee? Ma nga naan ko it premier ministre, ndax disposition jël nañ ko ba mu mat sëkk ngir Caisse de dépôt et de consignation mën a bokk nag ci champ d'application bu code des marchés publics? Njiital Forum du justiciable naan contention sama ndawtal ci xew mi, yóbbante naa lay laaj. Booba Les Échos yéeni kaay ma ngi may xamal ne gannaaw 20 weer yoo xam ne kenn gisu ko ci seen public bi, Idrissa Seck day génnaat na. Lu mu def? Yéeni kaay bi naan man xanaa dem seeti Badara Gadiaga ca Rëbës. Tribune yéeni kaay naan man chambre d'accusation bi day e 4 fan ci weeru décembre fas na yéene nag saytu Badara Gadiaga. Liberté provisoire bi nga xam ne lankal nañ ko ko, yéeni kaay bi naan man dees na ko yër xool nag dees na ko ko joxam déet. Libération yéeni kaay naan man ay dossier moom Badara Gadiaga niki noonu bu Soye Jaañ day ma nga yëngatu daal. Moom Soye nag dees na ko interroger ca fond 3 fan ci weeru décembre. Badara Gadiaga, chambre d'accusation ca ëllëg sa war a saytu dossier am, dees na ko bàyyi mu ñibbi wala dees na ko téye ba tey? Les Échos naan man en tout cas Idrissa Seck moom seetsi na ko. Yéene kaay bi naan man auditionné na niki démb ca kanamu commission d'instruction Mariata Bass. Loolee laalee coowal Moustapha Diop la. Yéene kaay bi naan man setal na Moustapha Diop ba mu set wecc. Moom soxna si nga xam ne Màkk la jógee, ma ngay xamle ni ab dërëm yoreluñ ko ko, lépp lañ ko fay. Ma nga naan tension ah et Moustapha ci boppam moo set faya laaxu. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan man goney gëm sa bopp sax e ña ngay sax saaxee Waly Diouf Bodian ba maar day taali. L'évidence yéene kaay naan man dara nag lañ ko mayul dara. Goney bugaan yi day tus mayunu ko Waly. Tribune yéene kaay naan man Babacar Justin Mbengue e yëkki na Waly Diouf Bodian place am ba mu nekkoon, teg ko nag fa mu war a toog. Ma nga naan kon koo xam ne nag ci mujjanteelu carrière am surveiller nag ay buntu parti politique la mujjee mbappiku. Su nee nag day évaluer capacité benn opposant ci critiquer, ndax déglu ko moom moo mee may garder buntu war naam. Booba Le Soleil yéene kaay naan man élan présidentiel de moo am ci secteur privé ba. Démb moom président de la République sàkku ci premier ministre mu jébbal nag secteur privé national ci combaxtal ndaw action publique ya, accéléré nag la nga xam ne mooy refonte bu pilotage ba, niki noonu it suivi bu évaluation bu investissement privé ba. Président Bass xamle ni dina présider nag ci ñaareelu quinzaine bu mois de mars 2026 bi session bu njëkk bu conseil présidentiel ci investissement rénové. Boobu L'Enquête naan man coup d'état goo xam ne e dafa mujjee daanaka rek, mu ne ma daanaka rek ci tex tex may ree ca Guinée Bissau moo am. Ambaloo moom ci boppam mi nu jàpp moo xam le ni jàpp nañ ko, te moom mi nu jàpp ci boppam moo amal interview ay média. Opposition baag ña ëpp ca Guinée naan kon say pexe de yaa orchestré sab coup d'état te yaa coup d'état it sa bopp. CEDEAO bi nga xam ne fi mu toll nii daal ñàkk na kàttan, xaajale nañ ko ba mu xaajaloo ba maar day taali. Su militaire yi rëkkee fii, urne ya rëkk fee. Fi mu toll nii sanction moom mënu koo jox kenn ndax moom ci boppam dëgërul. Tribune yéen kaay naan maan booba réew mi ña ngay def la leen saf diggante ngeen saar ak fim la ndawal soo xam ni mënee su ko jëfandikoo baaxul. Niki noonu it ab drogue moom la ñu saisir te quantité ba bari na de. Moytu leen nag ndawal gi ngeen di jëfandikoo ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.